لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara. Mu leer ne moom moo def tatbiixu melo yooyu yépp, nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yi mu jàngale moom, boole bind ci këyit ak weneen façon jàngalin bii ci ay waxam, yii ci ay jëfam, yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko ko may mu jëfe ko, te benn jaam fekku ko ca, te keneen jiituwu ko ca itam. Mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci Yàlla, ki gën a sopp Yàlla, xol bi gën a sopp Yàlla, gën a aju ci Yàlla ci mbiram, gën a aj Yàlla ci mbiram yépp. Ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg Yàlla. Ndax Yàlla ni bëgg Yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol, ndax Yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolale. Ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje, naka noonu bëgg Yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje. Ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg Yàlla dëgg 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 ba mu nekk seen passion. Ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat da nga am, da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal, ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk, boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol. Waxoon na ne ci sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba, wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet, waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw waaw lool. Ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen. Ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul Yàlla, mënuma bëgg dara lu dul Yàlla. Première leçon war na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul Yàlla, Yàlla dong lay bëgg. Kon buñ nee bëgg Yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab. Ki bëgg Yàlla dëgg dëgg dana bëgg Yàlla ba dootu tal dara, dootu yëg coono, dootu yëg ngëmment, dootu yëg bànneex, ak mosam sax day dañ, dootu xàmmee suukar ak kaani. Foofu boo fa àggee da nga mar Yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul, nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk, da nga dem ba mel ne ku tes béti. Moom lañ tuddee xaadisul walahaan. Gaa yi Yàlla yi bari na ci ñi ca jaar. Ngeen dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy, day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe, day taxaw jonn janloog benn tomb ci asamaan si rek, benn diggante bu gàtt ci asamaan si, xool ko, du xef, du yëngu, du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko ko dékk, mu di leen ko ñaan, mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce. Naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp, Yàlla baal ma ko, dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi ci njëlbéenam la. Mar gi mu maroon Yàlla, leer gi mu daan séentu, xamagul fu mu ko féete. Ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne. Daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek, jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen. Ba ñu ne kii àndul ak xelam, kii xamul lu muy def. Am na soxna su ma mas a nettali, soxna su mag a mag a mag, nee na booba gone la, nee na booba dañ daan wax, man it bi ma koy nettali xale la, mu ne dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi. Nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi. Nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore, nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo, mu jëm si ci nun, ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko. Bi mu ne tëccët ci nun, ñu ne dof baa ngoog tëb. Nee na ma daw daal di daanu, mu romb ma xooluma sax, ma ne dof bi du dóore. Ñu ne waaw, dof bi daal du dóore. Ndekete nee na booba lañ ko ñemee. Kon nit ki ni ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg, dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yépp day xam lu nekk lam ca bëgg, bu ko bëggee nan lay def. Mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def.
Bu nee butéel bi nekkal doj mu nekk ko, bu nee yet bi nekkal jaan mu nekk ko, te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar, ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko, suñu borom daf koy bàyyeeg yooye. Boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan, di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi, mën leen a tàggat ñu topp ko, mën na faj aajo yi, mën a def yu nekk te gisul yàlla, déggul yàlla. Ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg yàlla, gën a aju ci yàlla, xam ne boolewu ko dara. Kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya ak taar bi mu taaru, rafetaay gi mu rafet, nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam, waaye ñi fay jóge suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko, neexaayu wax ji da nga fa jóge nangami weer, boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a wàccu, ndax waxi nit ñi day naqari fi yow. Nga xam ne jamaalul xadarati rububiya, rafetaayu piey ba da yéeme yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko, boo demee seey. Nga xam ne Seydina Jibril mi nga xam ne suñu borom bind na ko bind bu kéemaane te mu miin pays ba, bi ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis, bu daawul dikkee meloo dexiyatul kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko ko muy meloo ko yàlla bind dëgg dëgg dëgg, nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee. Day meloo meloo woo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat. Rafetaayu melo woowu tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko, daf ko nam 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 ba xamatul lu muy def. Waxtu mu ko njëkkaatee gisee dafa ne ko: "Cey Jibril, ni ma la demee woon doy na waar." Mu ne ko: "Maa la gënoon a namm fuuf, waaye dama sañu doon a ñëw te aw ma ndigal." Kon jamaalul xadrat rububiyya, bépp jaam bu ko suñu borom wuññil nga mën faa dem di ko contempler, di ko seet, da nga gis lu yéeme. Ma ne da nga dégg mbindeef mu wax te gisula ko, wax ja neex fi yow ba boo fa jógee, boo déggee nit wax da ngay bëgg a wàccu ndax naqari waay waxi nit ñi fi yow. Gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale, suñu borom daf leen di jox kàttanu dékku ko, jox leen kàttanu bu ñu dellusee mën a jaxasoo nit ñi. Loolu mooy maanaam ashawq ilallahi, nam yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer. Bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu, ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu yàlla, suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a def it mucc ngeen, du tee ñuy jaamu yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek. Nga xam ne roo yi ni nga xam ne yowmal xiyaam buñ gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme, dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bésu jaamu. Te suñu borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Ni nit ñi wuutee ay daraja ci àdduna ci wet gu nekk ci lu mu nee na àllaaxira gën a rawa wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe, am fay daraja, am fay maqaama, seen ak wuutete moo raw lépp. Ni nga xam ne noonu la wuutalee mbindeef yi ci àdduna ba ñii sañ a war ñii takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar, sañ a rey ñii lekk leen te dara du leen ca fekk, sañ a liggéeyloo ñii ba faw. Noonu mu fabe doomu aadama teg ko ci kaw ndund ak yeneen doomu aadama itam, mu fab ñenn ci ñoom teg ci kaw ñii ba àttana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënn jëmm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine, nangami awliya yi mu rey ikraman li Moussa, ni nga gisee ne Balaam mi nu baaxoora boobu noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba làmmiñ yu bocciku ca kaw tund wa muy yalkat ni xaj, ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew. Mu di ay xissa yoo xam ne temps bi mayuñu ko, ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam. Gënalante googu ci àdduna, gënalante ga ca àllaaxira ko raw. Kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam, ab jaam ne la suñu borom may na ma ko, waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm, gëm ko, boo ko mënul a gëm nga xam ne sa yoon nekku ci. Ndax sharia moom loi la, loi moom ñëpp a ko yem, àdduna bépp la àtte, waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon kenn àttalewu ko kenn, yoonu sharia nekku ci, yàlla la ko soob lay def, ndax yafalu maa yuridu, lu ko soob lay def, te moom moom lépp, te kàttanam yemewul fenn, te kenn du seet la muy def, kon la ko soob rek lay def. Warugar wi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam xaqi sëriñ bi, ndax lim ko defal ak lim ko gàddul ak lim koy fegul, li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalibe bi mooy cofeel.
Sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci Yàlla dana dem ba mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul Yàlla. Sëñ bi dana ko fa jaarale. Suñu borom bindul meneen mbindeef, Yàlla rek am. Dana fa jóge mel ne suñu borom bindul menn mbindeef lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu borom bindul yëpp dañu dee, dañoo dee ba mu des sëriñam dong dong, moom la Yàlla bind mu ne ci kaw suuf. Nga xam ne dootu ko xoolee melow nit mukk mukk mukk, melow Yàlla la koy xoole, ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak Yàlla. Nga xam ne moo taxaw taxawaayu gën ci mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam. Nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba. Bu boobaa mahabba, maanaam cofeel gi mu ko sopp, mooy lal bi nga xam ne mooy mahad bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu. Ndax sopp mooy li jiitu lépp. Te ni nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne ko, nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal, du leen may. Bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale, moo leen di may daraja, moo leen di musal. Kon ak yonent, bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali, waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom wax na ko ci Alquran ko: innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yashaa'u. Suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ. Kon Yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko, ndax bu la bëggee yaay muraad, boo ko bëggee yaay murid. Te muraad ak murid wute nañu, ndax ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, foor na, jege na Yàlla, waaye ki nga xam ne li mu def neex na Yàlla, koo xam gën a féete kaw. Ñoom ñaar ñëpp ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, lu mu def neex na Yàlla, moo leen féete kaw. Kon sëriñ bi bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ, Yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ. Moo tax mu xamle yoonu texe ci tërbiya. Li ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom. Mu wane ni muy def ku topp ci moom, wane li mu soxla woon ci àdduna, wane yéeneem, xam ne yéene mënunoo selle, xam-xamam ci baati nag, ci zahir ak lépp wetu xeetu xam-xam, ump mbindeef yi, ndax nee na axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa suñu borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum. Doomu aadama yi xamuñu lu mu doon. Mu ragal Yàlla ragal goo xam ne mëne fu ko xiyaas, boole kook toroxlu ci kanamam ak ci kanamu gën ñi mbindeef. Mu yeete ci melow yeete wu nekk ak wàcce boppam ku suufeem di li ko tax a niroog nit ñi, mu melowoo ko akuk lewetam noonu. Sëñ Modou Diaw Paxa nee na dama toog ba mu yàgg, nee na xam-xam bi ma xam yéem ma, ma jaaxle ci sama bopp. Nee na bis ma siyaare Sëñ Bamba, lekku xam Yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon, ba jaaxal ceddo yi, jaaxal doomi soxna yi, jaaxal tubaab bi, ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa, ba bind xoqal bu kaaw, ba ni mu si jógee dem Jolof, ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg, ndax tëjdiid ak muxaafasa la ñuy waxtaane. Loolu nag taarix la bu ko waxtaane. Kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol, yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim, di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam, di ko xalaat faw. Bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof, xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see. Xam ngeen ne ba mu génnee, ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar, ngir bëgg a sumb yoonu géej gi, xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boroomam, te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii, ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boroomam, nit doomu aadama nitu kese mënu ko, te it kenn mënu ko, ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi. Xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne daf daan jekki-jekki kenn du ko gis, te jamono boobu tolloogul foofu, daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb. Xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ni mu tuddoon, dafa daan faral nekk ci àll bi, moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko, mu xam fa mu toll mu di ko wane. Xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko, buñ ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat.
Nga xam ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool, nekk ci àll bi di jëf la muy jëf, wuuteeg bindee fii, xamuñu, kenn xamul la mu nekkee, mu nekk digganteem ak boroomam rek. Ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi, bis sàngam fa ma doon julee yoor yoor, xam nga béréb booba ban laati, ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba, mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee, mu soog a dellu ci béréb boobale. Xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare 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 ngir li nga xam ne Yàlla wan na ko ko, muy lu kenn mësul am te mu war koo am, te ba tey suñu Borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg-dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee. Muy raas di wër di taxawaalu, béréb bu ne mu jaamu fa Yàlla, fu ne fu mu jaamoo Yàlla ba leer ga féete ko geneen wet, mu dem ca geneen wet googa di ko def, ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba. Ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee, bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.